Luñ jëlee ci bis bi ci ay yiw, suñ borom ful ko te baaxe ko mboolem murit rek, fu fépp murit nekk, ku ñëw ak ku ñëwut. Di sant bu baax Sëñ Moussa Mbàkke mi, xëy na sant ko moom dina ma diis ndax ni ñu demee, waaye ku def lu baax ñu sant ko. Di sant it waa Bawal TV gi nga xam ne coo ba léegi ñu ngi fi nekk di ko jàllale ci xarale yu bees yi nga xam ne mooy YouTube, di jàmbaar lool ci liggéey bi, te it am ci yéene lool, di ay murit yoo xam ne ñu yëwén lañ, te it ñu man seen métier lañ. Kon maa ngi sàkku ci murit yi képp ko amu bis rek ñu jéem a jokkoo ak ñoom, ndax liggéeyub Sëñ Tuubaa bii daa war a yaatu, te it ñoom bokk nañ ci ñi koy yaatal. Kon ay sampi Sëñ Tuubaa lañ. Di sant bu baax waa Daara Matlabul Fawzayni yi nga xam ni ñooy kuréel gi ne ci kër gi. Di sant it Touba Kan Baas, xëy na bu ma bëggee lim sax mën naa am ma fàtte te gënalu ma. Di sant ku baax Sëñ Moussa Sow mi nga xam ni moom saa su nekk rek mi ngi ànd ak ñun liggéey bi, ak murid yi ngeen gis ñu taxaw gérer sécurité bi, nga xam ne man ak ñoom duñu ñaar kenn lañ, ndax ñoo bokk lépp. Jëf ji lépp rek leen ndong la, muy ak cant. Lott naa ci nag, waaye saa borom mi am fay, maa ngi ñaan ci Sëñ Tuubaa mu fayal ma leen képp ku fi teew ak ko amoon yéenay teew. Di ñaan it mu jaare ci jéggal mboolem way daw li, ndax bokkoon na ci mébét bi mooy ñaanalal ci bépp boy dawlu. Kon bu ko defee waa Matlabul Fawzayni xam naa ñoom ñooy barkeelu rek, ndax ñooy tëj liggéey bi, ndax ñoom moom ñooy borom bis bi. Di jéggalu murit yépp nag, di jéggalu képp koo xam ne xëy na rajo yi dalaa tànqal ba nga jàpp ni dañuy saboote. Liggéeyal Sëñ Tuubaa képp lañ ci jublu, te it yéene jiñ ci am mooy yiw wiñ ci amee, suñu borom boole ñu ko ñun ñëpp. Di siyaare baax murit yii di del nii nga xam ni ñoom saa suñ baasee ñoom jàpp nañ ni man maa ko war a animé. Te it képp ku ñu xam ku yittewoo li ma yor dinañ ko boole ak man. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm yéen ñëpp rek. Sëñ Baye Talla Daara Touba Fall, yow jaajëf. Di sant DJ Assane Touba Sonorisation, waaw ñoom du ma leen fàtte mukk. Bismillah, maa ngi sàkku ñu ñëw toog ndax xéwal yi daa des. Bis bi bis.